La ne damay ñëw pour xeex ak yow.
Avant tout sax, maa ngi nuyu waa Gandiaye, Dionewar, Niodior, Falié, Sow, Bassar, Bassoul, surtout waa Thialane. Ah, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen wax nag combat bi seen combat la. Ak waa Mbella gi, waa Kaolack, waa Koumpentoum, waa Djilass, comprendre, di nuyu ñoom Abo Fall, di nuyu Buur, maa ngi koy nuyu bu baax. Buur, maa ngi lay nuyu di la woo si combat bi. Abo Fall, maa ngi lay woo si combat bi, di woo sama papa Malick Gakou, comprendre, di woo góor yi, waa Port yëpp, maa ngi leen di woo si combat bi, di leen wax ne combat bi combat bu ma ñor la, combat bu ma respecté la, comprendre. Beneen bi mooy maanaam, xam nga tey jii bëre door nañu wax tey, yow bëre door nañu wax tey jii, maanaam nga gis lu yomb, da ngay def lu yomb rek dem sa yoon. Yaa loolu la quoi.
Non, moom dafa mel ni ci biir wax daf la bëgg wan ni damay xeex ak yow, mais yow nga wan ko noonu dama lay jàpp daal. Man non, ci man ni ma déggee laa wax quoi.
Man Anyway, aw ma problème xeex bëre. Anyway, man aw ma si benn problème, mais ku ne man mënumaa xeex wala man ragal laa, boobu dañoo seqagul génn. Bu seqee génn bi rek di nga xam ne kii bon genre nit la, comprendre nga? Mais kii man ta xeex, wax jee fi nekk nii rek, mais boo ñaa bi wallahi laa man ta xeex di billaay. Ban mbër la fi dóor mu daanu? Ban mbër la fi dóor?
Yow koo fi door mu daanu?
Dama lay laaj, ban mbër la fi dóor?
Ah, dooru kenn mu daanu.
Kan la fi dóor yóbbu ardo? Man lu bon bon yóbbu naa samay combat, premier combat ba cinquième combat yëpp dama yóbbu ardo, mais wax may combat moom kan la yóbbu ardo?
Waaw, ñan?
Bu ñaaw gi xam lu mu mën.
Noo ko tuddee?
Man damaa ñëw loolu problème.
Déglu, déglu. Père,
ñaaw kay si man la fekk baax.
Waaw.
Mais maa la dàq.
Wuy ma fi Kii.
Waaw.
Maa la dàq.
Daan na Balla Gaye.
Waaw.
Daan na Modou Lô.
Waaw.
Daan na Ama Baldé.
Waaw.
Daan na Boy Niang.
Waaw.
Te bëreegul ak kenn.
Mais maa la man.
Fu mu toog.
Mais maa la man.
Ne moo mën ñëpp, moo daan ñëpp.
Maa la man, loolu sama gëm-gëm la.
Nga ne daan na kan? Daan na kan?
Dama ne
Eh oui, booy, loolu sama gëm-gëm la.
Dama ne
Bu ma déglu loolu. Loolu sama gëm-gëm la laa la wax.
Waaw, déglu.
Loolu jarul nga koy wax loolu.
Waaw, mais déglu.
Man la.
Parce que daanaka kenn.
Man sama
Sa làmmiñ nga wax. Dama lay duma, dama lay daan.
Daje dina leer.
Leen la ma ëppalee, leen la ma ëppalee.
Uy ma, yow waxal sa wax rek, bu si dugal keneen, waxal sa wax.
Leen la ma ëppalee leen.
Waxal sa wax.
Waaw, déglu.
Waxal sa wax rek, bu si dugal keneen.
Leen la ma ëppalee.
Waaw.
Ñaawaay.
Ñaaw.
Ñaaw.
Waaw, ban.
Nga ne daan na Balla Gaye.
Daan na Balla Gaye, daan na Modou Lô ci làmmiñ. Waaw. Mu toog da nga naan kii mooy roi des arènes Sénégal te daanu fi kenn.
Uy ma, daanu ma kenn.
Man premier Déglu, waaw, ok, ba njëkk si.
Mais maa la man, dama lay daan.
Premier test bu mu am.
Waaw.
Ci mbër bu toll ak moom.
Kan Kan la?
Ñaar angoor da koo ñàkk. Ko duma daan.
Muy kan?
Sa Thiès.
Sa Thiès dama duma daan.
Boobu mooy dama daf la duma daan la.
Waaw, mais dama duma daan.
Daf la duma daan la.
Amul problème, man mënoo maa jaxase seen bëri.
Non, amul tax.
Non, damay jaxase naan boo waxee naan daan naa Balla Gaye, daan naa Sa Thiès, ay champion lañ. Uy ma.
Dama ne premier test mbër bu saf bu mu am. Premier test mbër bu saf bu mu am.
Elton bi ngay daan amoo fi jël ko. Sa waay, waxal dëgg. Nga naan nangam Gris 2, Gris 2 ba rek ak a daan.
Dama ne.
Yéen ñëpp da ngeen kaa daw.
Gris 2 champion la.
Waaye ah, yow yaa ngi naan Gris 2.
Champion la, mais dama ne Boo yëg test bi nga am, mbër bu saf saf da laa duma daal.
nga mel. Kan la?
Boo yoree sa laal, yow booy wax dañuy def yaa wax ne daan nga ñëpp te daan ko kenn. Teel sa jëf.
Mais maa la man.
Le 29 na rek.
Waaw.
Dama lay
Léegi le 29, le 29 dina leer. Mais dama bëggoon.
Eh, lu ma bëggoon, xam nga lan laa bëggoon.
Waaw.
Nga invité ma ñu dem.
Non, dama ne Non, jarul wax.
ak yow.
Soo bëggee, dama ne suñ génnee rek boo bëggee.
Fii kay kenn du fi demee génn.
Eh, maa la mën.
Fii
Man mënoo maa jaxase mbër. Man mbër yëpp samay xarit lañ.
Ñan?
Ngay nekk fi di wax. Waxal sa wax rek yow. Bu dugal benn mbër.
Dama ne wax, dama ne doo wax.
Maa ngi yow Non, maa ngi yow ñooy signature laa la wax. Bu dugal benn mbër.
Dama ne yow doo
Maa ngi lay wax. Doona gentleman kay.
Léegi li ma bëggoon mooy ñu ñëw ci cadre sécurité ak Makan, parce que combat bi neex na neex boo xam ni am na tension boo xam ni cadre sécurité laa bëgg man ñu waxee ko fa, parce que.